Mulkeeg malakoot bi Alaaji Maalik di wax. Alquran léeg-léeg nga jux ci lu doy waar. Am na fu Yàlla waxe fa in lam yastajibu ak fa in lam yastajibu. Fa leen noonu ragaa nga ne fang, fa leen naan raga dañ ko wan na doo ko gis. Li ko waral, kii dañuy wax ak alimul mulk bii ñuy wax ak malakut. Maa ngi leen di wax lëf te dama koy giñ. Billaahi wallaahi tallaahi, l'islam joxe ci la. Waaw. Baay Sëñ Tuubaa ne na ndaxa moos jaamu ba dee, mbaa joxe ba dee, mbaa googu nag kenn xamul mbaa gu lan la. Ndaxa moos jaamu ba dee rek, mbaa joxe ba dee, mbaa xaw ma mbaa ñu duma la la, xaw ma mbaa lan, mbaa ngoog daal. Sidi Abi Bakar Sadiq nee naa fi mu jaar ba nekk xalifa Rasulillahi du xam-xam, du jëkk ci lislaam, du gën a jegeñ nabi. Aliou ko gën a jegeñ Rasulillahi foofu, seen ñaari baay bokk ndey ak baay, di ngeen ci xam dara léegi balaa bëri set. Moo ko ëpp xam-xam it. Seen Ali moo amoon na xam-xami barsàq. Nabi noonu na maa ngi si ne xam-xam buy am porte bu nit war a jaar dugg, Aliyu la. Jibril dem na sax di ko natt ci loolu, xam ne nabi lu mu wax dëgg la, ndax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaye Jibril soppeeku na ni dem ci Aliyu ne ko yegg naa da nga am xam-xami barsàq. Aliyu ne ko fa lillaahil hamd. Mu ne ko dama lay laaj, ana Jibril fii ñu toll di wax ak yow, fi maa wax ak yow, ana Jibril alayhi salaatu wasalaam fu mu toll tey? Aliyu teen nii ba mu yàgg mu xool ci suuf, ba mu yàgg mu teenaat ne ko asamaan juróom-ñaar di Jibril nekku ci, suuf yi juróom-ñaar it nekku ci, fauteuil ba mu daan toog ngële mu widd, mbaa du yow mi yaay Jibril waay? La ilaha illallah. Bu doon mbokk moo ko gën a jegeñ nabi, bu doon xam-xam moo leen ko ëppale ñoom ñëpp, su doon diina moo leen ci jëkk. Retard bi mu def nag ba roofu foofu, dara waralu ko lu dul gën a sopp Rasul lay ëpp la ëpp gën a tàllal loxo. Maa ngi dévier tuuti, mooy jàdd wax tuuti tasawuf, ñëwaat fii ma nekkoon. Maa ngi nekkoon ci aqiqa, balaa maa dem ci siira, jombul ma juuxit ci fiqa mbaa naaw. Waaye Rasul daan na wuy ji invitation, daan na santaane ku ñëw wuy jël. Soo demee bu borom lekkaloo lekkal, donte da nga oor ndem du kooru farat. Da daan wuy ji invitation, daan na wax saa bi ku ñu invité demal, soo àggee buñ la lekkaloo lekkal, donte koor nga yóbbuwaale ndem du kooru farat. Mas naa wuy ji invitation Abdullah ibn Rawaha, ñu lekk ba noppi continuer waxtaan, di waxtaan ak déglu, di waxtaan ba dugg ci xeeti tiyaaba. Seydina Omar ne man de mboolem xeeti tiyaaba yi ñett ma ci gënal. Seydina Ousmane ne ko man it kat xeeti tiyaaba yëpp ñett ma ci gënal. Seydina Ali man xeeti tiyaaba yëpp ñett ma ci gënal. Seydi Abubakar ne man it xeeti tiyaaba yëpp ñett ma ci gënal. Nabi ne leen man it de ñett ma gënal ci xeeti tiyaaba yi. Toog tuuti muuñ ne Jibril kat ne na moom it ñett ko gënal. Gaa yi continué waxtaan tuuti, nabi reyaat ne Jibril ñëw ne na Yàlla ne ñett ko gënal. Waaw góor Kamara. Omar, yow yett yi la gënal ci tiyaabo yi yan la? Mu ne premièrement ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Teral gan, or kooru farata gu dajeeg mbooyu mu aar sama jaasi ji di dal ci loo si yéefar ci commandement Rasulullah. Yooyu ñett laa gën a bëgg: ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Ba ñu laajee Aliou yow nag, daf ne maa ko Omar a bokk xalaat, yett yooyu laa gën a xemem ci àddina. Ñu ne Seydina Ousmane, mu ne bokkuma ak ñoom xalaat. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne man ifsaau salaami wa itxaamu taami wa salaatu wa naasu niyaam. Say nuyoo te jullit nuyuma ko, dana la ay ñam yu ñor jullit di ko lekk, ak ñëppay nelaw muy julli. Wa qalilun mina leyli maa yahjauna wa bi ashaarihim yastaxfiruuna wa fi amwaalihim haqqun li saa'ili wal mahruum. Tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tam'an Wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'malun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana fasiqan. Yàlla ne bu ngeen waxul dara, man ma ne laa yastawoon. Laaj na tontu. Afaman kaana mu'minan kaman kaana fasiqan, laa yastawuna indiya. Faat Ndaw mu fi joxe 200 yi galagu Rasul la, yàlla na ko Yàlla yombalal. Faat Diop ak Faat Senghor seen yóbbante ñëw na. Man li ma gën a bëgg mooy fay nuyoo, donale ay ñam, ñéppay nelaw, may julli. Waaye Ababacar ba mu waxee tey ñu xam ne moo leen ëpp cofeel ci Rasul, daf ne nabi man ñett laa bëgg. Mu ne ko lan? Mu ne ko juluusu bayna yadayka wa infaaxu maali alayka wa kasatu salaatu bi ismika. Ñetti keef yëpp daf ko delloo Mustafa. Kooku kenn mënu ko dab rek. Juluusu bayna yadayka, waaw, wa infaaxu maali alayka wa kasatu salaatu bi ismika. Tontu ma. Keroog ba Rasul ne ak yéen ñëpp, ku ci ne na mu gën a Yàlla na ma ko wan ci wërsëgam fii ma toog. Bilaal taxawal, lu waay joxe wax ko. Seena Ousmane dafa walanteeru ne alayya jaxsa man laa jaxsa lahu, ku amul la mu war na ma topp. 90 la génn ci naaga giléem yu ànd ak seen teg ak jaas yi mu ci gàll. Raas raas lu ko complété 100 amul, mu wut 10 naaru góor mottale ko, fab beñuwaar tibb ko ci libidoor tuur ko ci Rasulullah. Nebee ngi fab libidoor yi di ci fo, muy def sarararar ci loxo yi, mu di ko wëlbati ci biir loxo, di foon yenn yi naan yàlla na Yàlla barkeel la Ousmane joxe ak li mu dese. Waaye Ousmane mënatu la def lu ko lor ginnaaw jëfam ji ci lu bon, mënatu la def dara lu bon lu ko lor ginnaaw jëfam ji. Ndeke Ababacar nga dam dabu ji la sàmmi woon, la sàmmi woon dikk fekk ñoo Ousmane ub na. Mu ne nañ inventaire bitig yi, ñu inventaire bitig yëpp. Mu ne nañ dem tool ya seet garab ya ñu wàññi ko tout. Mu yëq waxande bi, këpp coffre-fort bi, aji portemante bi, dugg ci rondal gi, boole yëpp jox Moustapha. Yor yor Ababacar millionnaire la, tàkkusaan mu ndóol. Ñuy jébbale Fatimatu oo ko mënula dem. Ñetti ndaw ñëw, amul lu mu sol. Mbàjj mi woon ci lal bi mu dese ko moom la tarax laa yu jóg làqal ci ko ci koñ bi seen nit ñi, mu am kersa àgg suuf, yor benn bant di sampantu, jël ba ci asamaan yi juróom-ñaar, tarax laa yoo mbàjj mu xonq, yor benn bant ci pil ci ne bi di sampantu. Ne bi ne ko bii te ni mosula fee, mosula ko indi. Mu ne ko kaay gis noonu. Mbàkk jóg tourné seen Ababacar ngir tarax laayoo mbàjj mu mel ni mu Jibril, yor bant bu mel ni bosom. Jibril na ko Yàlla joxe na ordre kaw ak suuf kuy malaaka ne tëni tëni Ababacar bi màggal ko maa mu far sa tur. Yàlla da ne lazina yanfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya. Ñoo bokk jenn demir, falahum la wax, ñoo bokk demir ji, falahum ajrun. Kon yal na Yàlla bàyyi leen, yàlla leen Yàlla bàyyi seen wërsëg bi bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dama wax ne boo yoree franc franc toog ak moom ci trottoir, dafa xel nekk taxu génn trottoir bi war a traverser frontière, na nga mone sa franc boobu balaa ngaa dugg frontière bële, lu ko may mu lamba ci say loxo. Bu nay taxee nag nga ñëw ci frontière bi ne doo ko wecceeku ba dugg ak moom, ay këyit nga yor. Frontière yi àddina ak àllaaxira nag mooy bàmmeel. Balaa nga caa dem àllaaxira, koppar du fa jëriñ, mbubb du fa jëriñ, wurus du fa jëriñ, xaalis du fa jëriñ. Xam nga ban franc fay dox? Tiyaaba. Franc bu ñuy wax tiyaaba. Fexeel ba li nga am rek balaa ngaa jàll frontière bi nga soppi ko tiyaaba, boo demee jëriñ ci.